Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.
Jërë ngeen jëf mbokk tax na di baaxoo seetaan Sénégal Web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu def suñu taxaw seetlu rek, dem ci mbedd mi, waxtaan ak nit ñi nañ la ñuy gisee situation politique bu Sénégal, rawatina Pape Diop mi nga xam ne démb def na benn déclaration ne fekki na li nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar. Am ñu bëri ñu ne ñu Pape Diop li mu def bettu leen, am ñu ne li mu def bett na leen. Tey nag dañu wàcc ci askan bi, kenn ku ne sa xalaat, sa yëg-yëg ak na nga ko xalaatee.
Pape Diop, su ma doon moom, damay seet ñiy dem ma ànd ak ñoom, ndaxte Macky Sall moom presque fi mu toll nii nguuram jeex na. Donc mënoon na jéem a jàppale xale yi doog a jóg, ñu continuer liggéey Sénégal. Donc président def na fa lu rafet nag, vraiment Macky Sall jàmbaar la, liggéey na, ñëpp xam nañ ne liggéey na, dëgg la. Waaye nag affaire démocratie la, affaire nguur la, da ngay ñam jox sa morom mu ñam.
Pape Diop man bettu moom, wax dëgg Yàlla moom bettu moom, xam naa day dem, man xam naa day dem, parce que la ko day dem mooy intérêt la ji, amul benn intérêt ci politique. Nekk président Assemblée nationale, nekk ministre, nekk na, kon ay intérêt moo ko jiital. Même ko ma di falit peut-être da nga am yaakaar rek, mais man Sénégal kenn laa ci wóoluwul.
Moom nee na négocié wu ak président, daa jékki-jékki rek xam ne président bu amul majorité Assemblée nationale du mën a liggéey, nee na négocié wul dara.
Non, déglu naa ko, man ay blocage rek, dañuy bloqué président, day def non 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 non, day wax rek, négocié na bu yàgg. Avant ñu élection la négocié woon, avant ñu def élection la négocié woon. Yaa dégg Sonko wax na ko, am ñoo xam ñi ngi ci, ñi ngi ànd ak ñun di ñi ngi ànd ak ñun, waaye da Macky Sall la àndal. Man daal vraiment soxna boo bëggee dëgg dëgg Sénégal moom politicien kenn laaj gëmul, kenn laaj gëmul. Man kenn doy ma ci, kenn gëm ma ci, bëgguñu réew mi seen, parce que damay gis ñun ñuy dund Europe, tubaab yi boo dee tubaab yi ñun fu ñu dund Europe da ngay gis ñoo xam ne ni maire ba rek, maire yi bu maire dëkk ba li muy liggéey moo gën a riche le président bay liggéey. Fii nag ko fi fal mu ay mbokkam change numéro téléphone ak vitre otoom doo ko mën a gis. Président Bon Sall boo ñëwee dëkk bi bu ngoon ñëpp lay ramasse te ñoo ko fal. Ki nga fal boo ko mën a gis loo kon loo ko wax sa doléance. Assemblée nationale bu fa nekkee lu fa nekkee xiiroo, ŋaayoo, xeex, xuloo, waxante lu bon, ñu fal leen te ñun ñoo leen fay, ñun ñoo tax ñu fuuy seen intérêt, ñoo lépp suñu taxi ak yi ñoo tax ñu am dara.
Non oui, loolu bett ñu woon quoi, ndax Ousmane Sonko avant tout moom dana wax am ñoo xam ne ñu ngi campagne Macky Sall ci biir, ñu bëri gëmuñu ko woon, te Yàlla def na Ousmane Sonko lépp lu ñuy wax rek ñun dañ fi teg suñu bët quoi. Waaw, ñun moom lañ yaakaar daal, te xam naa ne moom daal mooy avenir réew mi daal. Waaw, bu ñuy dof doflu nag ba jéem koo ñàkk ba Macky Sall sàkkal ko pexe, pour l'instant moom mën naa ne moom Sénégal mën nañ ko jëm a jaay quoi. Waaw, ñun jëm a nekk ci leneen quoi.
Te damay faral di wax naan président il faut que mu am ñu lay bousculer, il faut que mu am ñu lay sonal, mënut a ñàkk si réew, mënut a ñàkk en tant que nga nekk président de la République, ñàkk du ñàkk ñu lay laal. Pape Diop, bon, man li ma naqari rek mooy li mu ñëw si Touba, fii si Touba nga may intervenir pour ma wax ak yow. Li mu jógee Dakar ñëw dem si Sëñ Mountakha Mbacké en tant que xalifa général di Mouride. Après bi mu demee 5 heures bi la def déclaration na ànd naag président Macky Sall. Kon loolu dafa am beneen part bu muy joué quoi, ñun xamuñu, waaye moom mënoon naa def conférence de presse Dakar na maa ngi ànd ak président de la République doo ko ñëw Touba. Waaye bu ñëwee Touba day mel ne dafa doon wut si ndigal si sëriñ bi. Mboolem Sénégalais yëpp loolu dañ jàpp seen xel. Waaw, xaw ma nag wax na wala waxul, xaw ma nan la demee, waaye man su doon man maay moom la, avant may départ Dakar laay def conférence de presse na maa ngi ànd ak président Macky Sall. Parce que yaa ngi xool, yaa ngi dégg fi may waxee baax. Waaye dafa jógee Dakar ñëw Touba, delluwaat Dakar def conférence de presse le 5 heures 17 heures, mu def déclaration ne ànd naag président Macky Sall. Ñun loolu xamuñu, waaye vraiment Sénégal daal moom mi ngi nii.
Ndax du doon lu koy yàqal? Gis nañ Idrissa Seck bi ko defee dafa daanu.
Non, loolu jërul wax. Dama la wax si biir wax bi départ bi, nee naa la kuy dem la ñuy àndal. Macky Sall 16 mois moo ko def Sénégal, xaw ma 17 mois, kooku presque jeexal na. Liggéey na nag, jàmbaar la, liggéey na. Ñun ñëpp xam nañ ne président liggéey na. Ñun Senghor fi la ñu bàyyi, Abdou Diouf barke démb la góo, Ablaye Wade yox na, moom tamit day yox, comprendre nga? Kon na nice daal. Moom kii Pape Diop, bon, ñëpp nag Sénégal yëpp loolu lañ jàppoon seen bopp na Pape Diop day ràlli dem ci Macky Sall. Kon la Sénégal yi jàppoon loolu am na, kon comprendre nga? Waaye su ma doon moom, su ma doon man maay moom, damay jàppale dimbali bu xale yi nga xamante ni ñoom ñu ngi dem, ma ànd ak ñoom dem.
Mais man daal vraiment boo bëggee dëgg-dëgg moom Sénégal fi laa dëkk de, mooy ak tiitaroo, mais man su ma génnee, su ma ñëwee damay rus, su ma ne ñëpp ay départ damay rus, parce que mag jikko yoo xam ne nii vraiment jikko yi sam comprendre ma tubaab yi. Alxuraan ñu ñoo koy liir, ñu ñoo koy liir, waaye tubaab yi ñoo koy pratiquer. Sénégalais moom ku la ci nama Yàlla, politicien bu la man di wax lu mu réeré garam boobu ak lu mu ay ay alxuraan poosam la ak ñor, dafa am fu kër doom dafa jànge, jabar dafa amee doom, ba li ko laas bu ko ñor sax Europe la koy defee ji.
Vraiment loolu mooy lan.
Gis na ne bu loolu amee, après dañ koy wax peuple bi ne peuple bi la ñuy jàppale. Sa peuple bi ñoo def seen choix, ñoo xool kee ne kii bëgguñu président Macky Sall wala bëgguñu ko votel Pape Diop. Tey Pape Diop bu jëloon li mu am yëpp yekk ko ci président Macky Sall, pare ne askanam moo tax mu def loolu.
Waaw, mais xam nga loolu moom boo ko waxee jëru ko. Xool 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 ka Bamba Fall. Bamba Fall bi mu xool bi mu demee ci ba mu demee Macky Sall, lu amaat lu am Medina moo ko doon gagné. Mais nit ñi kenn moom peuple bi ñoom li ñu bëgg politique jaaruñu ci. Politiciens am nañ droit seen choix, waaye ñoom choix peuple bi ñoru leen. Seen intérêt, seen bëgg-bëgg moo leen ñor. Réew mi nag ñoom moomu, ñun ñoo ko moom. Parce que bii élection passée wane na ko, élection passée wane na ko. Xool leen, xool Macky Sall fi mu jaar ak ñooñam, fan leen jaar, fu mu doon amee 10 benn leen fa am. Kon vraiment tamit il faut ñu delloo ñu suñu réew, ñoo ko mu teg suñu loxo à main.
Non, Pape Diop moom, wax dëgg Yàlla, moom référence la waroon doon quoi, ndax moom mag la. Fu mu toll ci politique dafa waroon doxee neneen. Waaw, waru woon def nii daal. Waaw, bett nañu bëri nag. Day xeblu ay mbokkam quoi. Yooyu baaxul, nit du wor. Waaw, nit ku baax du wor, wor amul sens, waaw.
Am na ñu bëri ñoo xam ne surprise mën naa amaat ci diggante wala.
Non, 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 loolu mënu fa am. Léegi daal li may conseillé man gars yi wàllu, li ma leen conseillé, nan jàpp nu liggéey. Comprendre nga? Ñoom nañ liggéey rek, nañ liggéey. Sénégal liggéey moo ko yor. Ñoom ni ngi liggéey, askanu Sénégal gépp xam nañ ne ñoom ni ngi liggéey, te ñun ànd nañ ak ñoom. Ñun ñooy xale yi, ñoom ñoo yor Sénégal ëllëg. Comprendre nga? Ñoom ay xale lañ, ñun dañuy ànd ak ñoom ba jusqu'à mort, amuñu si problème, ndax ñoom li ñuy liggéey moo leen may li ñu am tey. Ñoom li ñu liggéey si askanu Sénégal moo leen may tey li ñu am si Sénégal. Kon foofu mu teg seen tànk, nañ ko teg joge bu baax, te ñoom dañuy dem yàgg yàgg Sénégal si seen loxo lay mujj.
Waaw, xam nga li tax muy am loolu mooy ànd bi du ànd, nekkul ànd bu sincère. Xam nga nii boo ànd moom day ànd ay pion, kenn ko ay intérêt wala day am intérêt muy dàq yeeyu am lu muy dàq. Bu dee doon ànd ngir Sénégal kese du am benn problème, mais kenn ko yaa am intérêt bay dàq sa morom. Boo àndee sa morom bu ñëwee lii laa bëgg, kii lii laa bëgg, buñ paree naxante warante. Ñoom dañu am problème, ñoom dañu am problème, dañu am problème rek. Parce que ànd bi li muy neex ne ànduñu pour sincérité, ànduñu pour Sénégal. Bu ñu ànd ngir Sénégal du am benn problème. Kon waaye dañu ànd ngir seen i intérêt, ngir seen i avantage la ñu ànd, ngir si loo xam ne nii si lu doo seen i poche, loo seen i compte, am ay passeport diplomatique, seen doom ne Europe di jàng, seen soxna di génn, bu bëggee dem dem fu ñu bëgg. Loolu boog moo leen intérêt. Mais Sénégal dox avancé ñoru leen, Sénégal dox avancé ñoru leen. Boo xoolee mbedd, xool Touba mbedd yi ni mu mel, xool Touba mbedd yi fépp am ndox. Da ngay am dëkk yoo xam ne amuñu ko, sancaan yoo xam ne amuñu ndox. Ñaata milliards ñoo génn fii? Demal Dakar, kër ñaata ñoo fa ne ci ndox? Ñaata milliards la wax ne milliards 700 milliards la wax ne ci def ci mbënn mi. Fan la féete? Kenn du audité, kenn du xool, kenn du lijjanti. Lan moo tax waral loolu?
Non, pour instant nii Pape Diop dafa dooleel góor jigéen, ndax Macky Sall moom pour instant moom nu ngi fee wax depuis boobu ba léegi, depuis boobu ba léegi moom daal lu neex tubaab bi rek. Xam naa ne daal moom ndaw la daal ci tubaab bi pour instant nii. Te am na loo xam ne si ñun loolu suñ kër laaju loolu waa laaju ko. Ñun ay jullit lañ yu sell, Yàlla def ñu bëgg ñoo indi président bu baax xom si xale yi ñëpp a yeewu léegi daal.
Donc Ousmane Sonko guerrier la, Ousmane Sonko guerrier la. Dama koy conseil, guerrier la, day bañ, bañkat la. Dafa lu ma sala xaw ma ko sax, damaa dégg turu Ousmane Sonko, mosuma ko tëg bët. Ñëw na Touba fii si corniche Daara Jolof bi, waaye mosuma ne la su ma dee moom du ma ne la kii mooy Ousmane Sonko. Waaye booy bi guerrier la, jàmbaar la, ñafekat la. Gars yi mu àndoon yëpp ñu bëri ràlli nañ, ñu bëri daw nañ, ñu bëri daw nañ, ndax nguur dafa garaaw quoi, état moo garaaw. Bu la corrompre da ngay ñëw far la force, millions yi bu duggee da nga ñëw, milliards yi bul sonn. Dama xoolee yow ngay liggéey en fonctionnaire, ngay liggéey sus nga dem ba dem retraite doo am 500 millions. Yow fii ngay dégg xale yu ndaw ni ngi nekk multimilliardaire, fan ana xaalis ba fu ñu ko jëlee? Ousmane Sonko mi ngi liggéey, ñun barke di mën ko xam.
Boo falee daal yaay nekk buur, yaay nekk bumi, yaay moom lépp, yaa moom police, yaa moom gendarmerie, yaa moom assemblée nationale, yaa moom justice, yaa moom lépp. Loolu moo fa war a jeex. Ñun ñuy dund fële Europe, ñun xam na ne loolu amu fa. Doo ko def yoon defoo yoon rek ci comme man di doon président day génn Europe ba génn doo xam ne sa kii président la. Fii nag ministre bi di bon jaar yëpp di bon jaar fi, donc ñëpp baar mbedd yi, kenn du dem, kenn du wax. Boo waxee ñu yóbbu la prison, boo wax ñu tëj la. Mais loolu mooy la ñun Sénégal ñoo ko moom. Fi nga moom, fi nga dëkk boobu mu tax fooy waxee feneen, fan ngay waxee feneen? Dëkku jàmbur boo waxee du safe.
Ñibbisi sénégalais la, Karim Wade sénégalais la, fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee. Problème politique moo salte, problème politique moo salte, moo tax lu génne Karim Wade réew mi. Maa ngi dégg naan waaw Macky Sall day jéem a ñoddi Karim Wade mu ñëw mu jox ko réew mi. Am réew caaxaan du ko yor, dafa am nu dafay tegu si condition. Am réew, Karim Wade lu ko nit ñi bëgg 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 bëgg, bu amoon tey 100 personnes Ousmane Sonko am 200 personnes, Ousmane Sonko ma nekk président de la République. Loolu bi Yàlla bu ko Yàlla du ko day am.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetatal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.